Teqale ko wuñu ak Seydil Hadji Malick ba def ko ci bérébam bu tedd bii. Mu ni tànk ya newi, mu ni na fi jàdd noppalu ba tànk yi rees mu soog a dem. Ba mu jàddee kër Cerno Malick Sow mi maam Fawad di liggéeyale taalibe yi, foofa lañ ko yóbbu. Bañ ko fa yóbboo fekk Cerno Malick nga dem tool. Mu gis àlluway xale yi, mbind ma dafa rafet lool te alxuraan ja nooy lool. Mu gis àlluway xale yi bu nekk mu fab rek ratti ba mu fees rek teg. Cerno Malick jóge tool dikk ni waaw, ku bind mbind mu rafet nii? Ñu ni ko gan gële. Mu waxtaan ak moom, ñuy ñaari doomi soxna. Am nañu wax ni maam Ousmane daf doon jàng ci Cerno Malick. Déedéet, maam Ousmane booba dajal na lépp, aalimu kulli fannin la, ku mu jàngalatul dootoo ko jàngal ci fanweeri atam. Yàlla atte ñu waxtaan, fekk maam Cerno Malick di xaadir, maam Ousmane di xaadir, ñu bokk seen tariqatul qaadiriya. Maam Ousmane nag am na téere bu mu soxla woon ci seen tariqatul qaadiriya, mu yëg ni mi ngeeg Cerno Malick, mu tàmbali di sotti téere ba. Nit ñi ni mulxatul iraab la, waaye booba maam Ousmane weesu na mulxatul iraab. Maam Ousmane bi mu dikkee tàmbali téere boobu, maanaa guddi gi mu fanaanee rek gaaya ci daaray Cerno Malick, maam faa wàdd ma fa yenduy liggéey, bi mu ñibbee ci ngoon gi mu ni Alpha ma yoro Alpha, mu ni ko gan gii nga fi indi démb, dama gént sëy ak moom ba am ak moom doom ju góor, te man sama xel masul nekk ci sëy, doom ju góor ju siiw. Alpha ma yoro fàttaliku la ko Cheikh Umar waxoon. Mu ni ko du dara, dal di koy réeral. Gannaaw ga nag mu woo maam Ousmane waxtaan ak moom. Waaw, léegi nan waxtaan nag, foo jóge? Mu ni ko gànnaar. Foo demoon? Dama jàngi woon. Foo dëkk? Jolof. Na nga sant si? Ñaata at nga am? Mu ni ko daañ ma taqdiir fanweeri nawet. Am nga soxna? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko waaw, buñ la fi mayee soxna nag, diir bi nga fi am lu mu gàtt gàtt. Mu ni ko ah, aw ma lu ma takke soxna, te it xamu leen ma, xaw ma leen. Mu ni ko xam nanu la ngir askan wi nga bokk, doomi soxna lañu. Ñaareel bi jullit lañu. Ñetteel bi ay gor lañu. Bu dee loo def ci soxna ngay xalaat it, danaa la fa féete ngir Yàlla. Ñi juboo ci kàddu maam Alpha Mayoro dem génne 70 àndaare njaxnaat, ñu koy wax kaaru dugub, waalo waalo bi dana ko xam. Ñu dem ca jàkka ja woo Cerno Malick, ñu def wëllëre wa. Maam Ousmane tar dafa ñaari weer ak genn wàll, téere ba àgg, yoonam ñor, mu ni ma ngay àggale yoonam ñibbi seen dëkk siin. Keroog ba mu tàggoo, maam Alpha Mayoro gunge ko ba fer koro, taqdiran 800 mètres digganteem ak gaaya. Mu ni ko waaw, nan waxtaan bala ngaa dem. Faa wàdd, ndax yëg nga ci yaramam tàngaay bu ci nekkul woon? Mu ni ko waaw. Mu ni ko bu dee ëmb nag? Mu ni ko bu dee ëmb, bu juddoo di jigéen, nañ ma ko tuddeel Mati Demba mais ma bokkal ndey ak baay ca siin. Bu dee góor, tuddeel ma ko Cerno Malick Sow mi ma daloon këram. Ba mu dëddee ci gàttal, ndax waxtu wi xat na, Alpha ma yoroo dellu ca Cheikh Umarul Fuuti. Cheikh Umar daf ko séen rek ni ko wele jërëjëf, la ma la dénkoon taxaw nga ca ba xale baa nga ne la may seen mu tëdd ca biiru yaayam. Góor la, bu ganee àddina nga waxal nga tudde ko ki mu la wax, waaye nag na nga ca taxaw temm nag, ndax service bi moo koy àggale fee mu war a àgg. Maam Alpha Mayoro dellu si Cheikh Alhaaji Malick gane àddina, ñu tudde ko Cerno Malick Sow moomu. Bi mu dalee jàng ba war a toll ci wàcc xaaju suuf bi, 10 atam, ñu ni juróom-ñaar waaye dañu juum, 10 atam ca la magu baay ba ki bokk ak baayam ndey ak baay di maam Amadou yónni délégation bu ko jëlsi, ndax booba maam Ousmane faatu na te booba Maodo ngi ganeegul àddina. Mu yebal ku ñu wax Maar Aysata Sàll, mooy tête de délégation. Mu ànd ak Ngañ Mati Ñang, baayu Alaaji Abdou Faati Ñang ak Aman Ñang Faati. Maar Aysata Sàll moo jur Amat Si ak góor gi maa Alfi Si. Seen tëgg bu ñuy wax Layti Kumba Sekk ànd ak ñoom, ñoo dikk gaaye 6 weer lañ fa def.
Maam Alpha Mayoro soog leen fab xale bi jox leen ni leen bu ngeen demee nag ni baayam boobu leen yebal. Am na lu ma sama sëriñ sant ci moom loo xam ne lii àggagul, nañ ma góorgóorlul ci àlluwa ji. Fekk boobu Maodo ngi soog a wàcc xaaju suuf bi. Ba mu demee nag fa la àggalee xaaju kaw ba ca maam Amadou. Dajeeg am yëngu-yëngu bu am ci Jolof, ñu dawale Maodo delloosi ko, maam Amadou dem Saalum. Ba mu dikkee nekk ci 17 atam, ndax 10 at la amoon fii, am fale 7 at. Maam Alpha natt ko, fekk alxuraan ja dikk, mu may ko salatul fatiha, dalal ko laxdar yi, ijaasaal ko, itlaaqal ko, def ko xalifa ci benn jataay. Maodo daan ko wax sama xaala seeku, sama jàpp wérd, sama muqaddam ci benn jataay ci sama najaay Alpha Mayoro. Ba ko Seex ba ko Alpha Mayoro joxe wérd bi ba noppi la ko ne doom ma bégal la nag, mu ne ko yan bii nga yenu xam-xam dong mooy doon téeñ ba, da nga dal di laxas jàngi. Daje góor gu ñu wax ngañ ka di magum alquran di saalum saalum dikk fa maam Alpha Mayoro boole leen ñu dem Podor ci kër Amat Toob. Maodo toppatoo alxuraanam ci góor gi ba àggal, wëlbateku dellu si, mu des tajwiid ak fànn rasm. Maam Alpha ni ko dangay dellu. Yoon woowu sama bàyyi nga may nettali ni Seydil Hadji Malick nettali na ko, nee na ko keroog am naa tiis lool, ndax dama jóge, dama gëj gis sama yaay, jóge Podor dikk bay jub gaaye seen sama yaay ca bojj ba muy bojj ci digg bëccëg. Nee na maa ngi waaxu, nee na sama yaay téye kuur gi di ma xool di ma xool ba ma koy jub rek mu sànni kuur gi dugg ci biir kër gi. Alpha kaay, kii day Maaliga bi mu fi jógee léegi xam dara ba dellu si xaju fi, te bu duggee ci dëkk bi dafay yàqu, ndax dëkk xale yi dañu yàqu, te nag bu bàyyam doon dund du ko seetaan, kii doomi soxna la joo xam ne warul mel ni doomi jamono mel. Sama bàyyi ne Seydil Hadji Malick nee na ko sama najaay dal di ajji mbuus mi ma wékkoon ci sama baat, dugg def ko cere ba mu fees, mu dikk wékkaat ko ci sama baat, gunge ma ba ca gannaaw armeel yi ni ma aywa doxal jàng. Nee na keroog jooy naa. Ni sama bàyyee dundul moo tax, waaye bii coono ndekete yow booba dañ may wutal lu ma xamul. Ba Seydil Hadji Malick wàññi demee ci yoon woowu, ca la dem caare seedo ci góor gi saar, te foofa nguy sàmb moo fa doon ndey daaraam. Bu mu fa jógee ca la dem bogge ca Abdu Bitey, topp Fuuta ba wàññeeku dellu si. Maam Alfa nag ni ko alxuraan ji tabarakallahu dikk na, demal jàng xam-xam. Mu dem boqal dëkku ñoom kii ci góor gu ñu wax Moussa Ndiaye, jàng ci moom risaala. Jóge fa dellu Podor ci kër Ama Toob, ka ko fa doon jàngal lawal ak saani nag xaw ma ko, waaye ci kër ga la de, ndax wóoruma Ama Toob la wala déet. Mu jàng fa lawal ak saani, dugg Fuuta ba fiqam mat, mu dellu si gaaya, fekk fa daje fa ak doomu Cheikh Mawlud Fall gane si maam Alpha Mayoro. Seydil Hadji Malick ni ko ngan gaa, Alpha Mayoro ni Seydil Hadji Malick ngan gaangoo, mu ganale ngan gi ba ngoon jot. Ga naar bii dem, Seydil Hadji Malick gunge ko ba Dagana. Ngoon jot mu dellu si ne najaay, mu ni ko si, mu ni ko man de doyaluma ci gan gi. Mu ni ko kon da ngay dem gànnaar fekki leen. Mooy yoonu gànnaaru Seydil Hadji Malick. Ñu ni ñaar la, waaye déedéet, ngungum Dagana ma la ñu jàppee yoon, waaye kooku Dagana la, bokkul ak dem nga gànnaar. Ca la demee nag ci ala Yaqub gànnaar. Ba mu demee ñaari bayit ya mu leen nuyoo: yaa ala Yaquba haada nazilun bikumu yarju min Allahi gufranan bijaahikumu quumu muxiisi gariqin zalla mustariqan walam tara al aynu fiha gayra sufnikumu. 20 fan la fa def ak juróom mbaa juróom benn, jële na fa 20 ijaasa ak juróom yoo xam ne benn bu ne boroom la mu ca bindu tabarrukan fi mustaqbalik. Waaw, Seydil Hadji Malick ba mu fa jógee dikk ni maam Alpha Mayoro najaay, man de lu dul li nga ma wonoon gisuma ko. Mu ni ko doom, ci loolu laa bëgg nga dindi ko ci kumpa, ndax nit ñu xonq dañu mën a nax ku ñuul. Boo demul ba dindi ko kumpa da ngay defe ne dara des na, fekk Cheikh Umar jox na ma lépp, jox naa leen lépp. Bis Muy doxantu dikk Dagana, daje fa ak góor gu ñuy wax Amadou Xari Ñang, dëkk ci kaw sàkkal, muy jaay fasam. Xaaji Malik waxtaan ak moom ni ko ndax seen réew moomu am na fu ñu fi mën a yokkoo xam-xam? Mu ni ko waaw, am na dëkk bu ñuy wax Ngiig, Ngiig Faal, ak dëkk bu ñuy wax Pir, ak dëkk bu ñuy wax Kokki, yépp daara yu mag la. Cheikh El Hadji Malick ni ko dama ci bëgg a dem. Mu ni ko day boo dikkee daañ la tette ba yóbbu la foofu. Cheikh El Hadji Malick wàññee ko dem ca maam Alpha Mayoro. Am na lu ma jël lu bare nag loo xam ne xataay bi moo kii sama xel. Dem ca maam Alpha Mayoro tàggu ko. Maam Alpha Mayoro ni ko boo bëggee dem nag Njaambur ak Kajoor, da ngay dem Ndar ci Moor Masamba Jéeri Jang, ndax mook sa baay ñoo bokkoon daaray Alquran. Boo demee dana la te foofu la dëkk, dana la tette ba foo war a dugg daa fa dugg. Cheikh El Hadji Malick dikk Ndar ci góor gi Moor Masamba Jéeri muy baayam. Góor gi Moor Masamba Jéeri laaj ko loo bëgg, mu ni ko xam-xam. Mu yebal ko fu ñu wax Njaabaali, mu fekki fa Moor Baraama Jaxate. Moom moomu bu góor gi Mayoro Sena ba mësee tëralal ñépp ba àggal, dafay dal di ànd ak borom xam-xam yi ñuy jiiñ wilaaya na moom dikk ci Maodo ni ko nga toppul nu ndax sa dégg nu gën a doy déggu góor. Nekk ca nekk ca ba bis Mayoro Sena ba wax Seydil Hadji Malick, wax mboolem ñi mu amoon ni leen dama bëgg sama ngóor si nu jàpp ci moom, ndax kat yëg naa ci moom lu nekkul ci man, nekkul ci keneen ku ne ci jamono. Dal di ni Seydil Hadji Malick dama bëgg a jël ci yow salaatul fatiha. Seydil Hadji Malick ni ko amaguma ndigal. Ah kañ ma nga ak ndigal. Dafa sédd najaayam ay teggiin, ma dem jëli ndigal. Dal di fay jóge dem gaaya. Sama baay ne Seydil Hadji Malick nee na ko ba ma demee ca sama najaay ni ko najaay dama bëgg nga tukki ci sowu bi, ndax am na fa ñu bëgg aju ci tariqa bi lool te bëgg nañu cheikh lool. Maam Alfare ni ko doom da nga xamul, waaye soowu bi képp kuy woote ila siratin mustaqim xaju fa ak yow. Demal lu waay bëgg nga defal ko ko. Man fi ma waroon yem yem naa fa, yaa fa tàmbalee jëm ca géej ga àggagoo. Waaw, Seydil Hadji Malick dellu si dal di wékk góor gi Mayoro Sena ba ci tariqa bi ak mboolem ñi ànd ak moom. Gis nga mu jóge fa dem fu ñu sàkkal àlluwa ci sàkku xam-xamam de. Góor gu ñuy wax Magay, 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 fàtte naa sant wa, Magay Awa. Laxdari yu bi mu jàngoon ci maam Alpha Mayoro ba jóge fa jàngi ba dellu si, mu dégg ni Magay Awa day mën na laxdari yu lool, mu fab laxdari yu dékk ko. Ñu ni Magay Awa ko jàngal laxdari yu. Déedéet, Alaaji Maalik a bindoo noonu. Fànn bu mu jàng bu dikkee yëg ni kii mën na ko, dafa koy tàllal téere ba tànku déggu kooku booleeg déggu boppam. Jóge fa dem dëkk bu ñu wax kër Kodde Alassane, fekk ci fa góor gu ñu wax Makumba Ngiraan. Ñu ni Moor Ngiraan la, waaye déedéet, Makumba Ngiraan la. Moor Ngiraan mooy doomu Makumba Ngiraan. Ndegam du tiitar ba lañu fab jox Makumba Ngiraan, ndax Moor tiitar la. Moor ma Jaxate kala, Moor Saasu, Moor Gàllaay, Moor Masamba Jéeri. Seydil Hadji Malick jóge kër Kodde Alassane dikk Louga ci góor gu ñuy wax Mbargu Seynabu Loo. Moom it dafa bokkoon ak maam Ousmane daaray Alquran. Kooku gis ko, ku ñu daan jiiñ wilaaya la. Dafa tëdd ci ëttu jàkka ji ba mu yàgg rek mu ni bëreet dal ne waay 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 waay, sama mbokk ma laa gis. Ñu ne ko kan? Mu ne Ousmane. De digganteem ak Seydil Hadji Malick 4 mètres ci des. Seydil Hadji mu ni jàkk xool Seydil Hadji Malick ni ko ku la jur xanaa Ousmane? Mu ne waaw. Mu ni ko kon moom laa gis léegi. Ci Louga, ci dëkk bu ñuy wax kër Madu Binta, ci ndey jooru Louga boo xawee jublu penku. Léegi ca dëkk ba la bokk. Lu doon say tànk? Mu ne ko bëgg xam-xam. Mu boolewaat ko ak Makumba Ngiraan moomu ak góor gi Mor Barama Jaxate ci kër Kale Sëy. Maodo nekk na kër Kale Sëy 4 at wala Tayba Sëy ba rob góor gi Mor Barama Jaxate ka Mor Barama Jaxate soog a dellu si. Góor gi Makumba Ngiraan bu ko góor gi Mbargu Sëy na bu gisee ne ko waaw ana sama ndongo la, Mu ni ko ma nga fay dëgër bopp rek. Mu ni ko ah, mu ni ko ñaar rek a am. Jàng na bay raw ñépp di nattu nit ñi ba xam fu ñu toll, mbaa muy koo xam ne rek dafa am al fathu min Allah. Waaye ngóor soosu yi ma gis am na lu nekk ci moom lu nekkul ci kenn ku ñuy wax ci jamono. Seydil Hadji Malick bi mu jógee ci kër Kale Sey mbaa Tayba Sey rob góor googu la dellu si fekk baayam boobu ci Louga faatu, mu dem fekk Makumba Ngiraan faatu. Seydil Hadji Malick dem continuer dem Ndar, waññeeku dellu si dem Mbaakol ci dëkk bu ñuy wax Cilla Ndaramaan, fekke fa Masilla Daramaan. Ca la gisee góor gi Mor ma Jaxate Kala ci mbind, doon ko ab xasra ji boobu mu defar ci arut. Nee na sama xel dafa gàtt trop ci arut, ma dégg ni Mor ma Jaxate Kala def na ci téere bu mucc ayib bu woyafal dégg. Nee na may bind ko lettre, mu tontu ma ni ma maa bañ, xale boobu muus na trop, xam na li ci kaw ak suuf yépp ba noppi, te xam-xam bu mag am mu jël ko booleeg bosam. Bu ngeen demee ni ko na sàkk pexe. Maodo ni jukkoy waalo waalo ji jàppam ba ma taalif ci ñaari téere. Waaw. Cheikh El Hadj Malick jóge foofu dem Ndar. Bi muy dellu, góor gu ñu wax Maxtaar Loo ni ko boo demee Ndar na nga seet soxna suñu wax Roosu Siidi, ndax nga mën fay dimbale ko ci loo sex. Ba mu dikkee Ndar nag, yoon woowu ca la collaboré ak Aman Njaay maa biey, dal di dal exmiraar ci góor gu ñuy wax Yoro Ba bu dëkk Telare. Ñu ni ma Alaaji Man Njaay maa biey jàngal na ko shuaraawu sit ak maqaamaatul xariri yi, waaye mag ñi ñoo am sutura. 1879 Maodo denc ci kër Roosu Sidi googu soxna suñu wax Roqaya Njaay. Gis nga nit ñi danañuy wax naan, gis naa fu ñu ko bind ci journal, ñu ne Xaaji Malik dafa mas a am bés muy lebi ci benn naar sondeel. Nee na naar bi ni ko kañ nga may fay? Mu ni ko xaw ma ko, waxtu wu Yàlla dikkee. Nee na naar bi ni ko xaw ma loolu, dal di nangu sondeel ba. Seydil Hadji Malick dikk, Moor ma Samba Jéeri Jëng mi baayam dégg ko, dem fab booba paquet sondeel, dërëmu ko par lay jar, mu dem jënd paquet sondeel ba dikk jox ko Seydil Hadji Malick. Ñu ni Seydil Hadji Malick ca la jomloo ba samp njaarnde, waaye déedéet, demagul njaarnde, ndax lii 1879 80 la, te njaarnde mi ngi ko sos 1889, ça fait 9 ans de différence. Waaye bi góor gi jëndee sondeel bi jox ko Maodo jomlu, ma nga naweti dëkk bu ñu wax Mengeeñ Booy, ca góor gu ñu wax bàyyi daraw booy, foofa la ne naweti ngir fu mu daane dooleem pour am fa lu mu aare diineem ak ngoram. Mooy lii Cheikh El Hadji Malick wax: wa aaqilu yakunu fi shay'ayni yasaa fala salisa doona mayni, xasanatun tanfau lil, jazakum allahu xayran, xasanatun takunu lil maadi wa dirhamun yakunu fi lmaashi fi maashihi. Gor lu mu def lu ko jubaleeg Yàlla mbaa lu mu ñaq aar ci diine ma ngoram dong la am. Seydil Hadji Malick ba mu jógee Mengeñ booy 1880, 81 ca la taawam gane àddina, ñu koy wax Faat Si. 82, 83 Sëriñ Amat Si mi des ca guerre ba gane àddina. Ci deuxième mois moom Sëriñ Amat Si ca la Seydil Hadji Malick ànd ak soxna Roqaya ak ñaari doomam yooyu ñu dem gaaya di wane yaayam njaboot gi maam faa wadd. Ba ñu wàññi ko keroog ba ñu àggee, maam Alpha Mayoro dañu wàcce Sëriñ Amat Si, mu teg ko ci penkam rek, dal di tàllal baaraam yi may ko salaatul fatiha, ni ko ni ma nekk sa sëriñu bàyyi laay nekk sa sëriñ. Ba Maodo wàññee ko ba indi njaboot gi nag Ndar, ca la dellu dëkk bu ñu wax Ndombo, fekki fa góor gu ñu wax Moor Siin Kan.
Bi dëkk Siin lay kan. Ñu ne Maodo dafa dem Siin lay kan, waaye déedéet, góor ga dëkk Siin lay kan moo dikkoon sanc si ndombo ci góor gu ñox Sànjiri Jóob. Ba Maodo dikk fekk si ko foofa di fa yër, boroom xam-xam la woon, armée la ma nga fa. Soxna suñuy wax Faa Jóob sëy moo doon ndey daaray Maodo foofa. Faa Jóob ak soxna suñuy wax ñaar lañu, fàtte naa ko ca des. Muy 1885 Seydil Hadji Malick ca la defar Wasilatul Muna bii. Am na ñu ne ak nuun ya, waaye wóoruma. Wasilatul Muna daal wóor na, mooy taysiir yi ñu siiw ñu koy wax léegi, taysiir bi yàllaaw yàllaaw alhamdulillahi di taysiir yàllaaw nazma darari yàllaaw yàllaaw yàllaaw. Fa la ko Seydil Hadji Malick defaree. Nee na keroog ba mu àgg.